Cheikh Sadbu Samb, yal na Yàlla guddal fanam. Yàlla mi dara tëwul, jëmm ji leen jiitee ngi nii toog, muy sunu yaay Ifi, yal na Yàlla guddal fanam. Waaye benn lam rek ci loxo du tàcc. Yaay Ifi, ñii ko dar ñépp ñoom ñoo ko dooleel, loolu la Yàlla dogal. Waaye ci kanam tuuti, li tax ma ni benn lam rek ci loxo du tàcc, na organiser bis dafa métti, ramatina nag jamono jii ñu ne. Kon yaay Ifi, yow lañ jiital, Yàlla boo ko kastalu ci barke Yonent bi, di nuyu ñi topp ci sa ginnaaw yépp. Waaye boo gisee li ma dàqal ci bis bi, Cheikh Sadbu Samb Alaaji, ñoom chaque jour bu ñuy natt, Yàlla mi dara tëwul, kër gi la ñuy natte, nga xam ni yaayu jëmm ju baax moo fi dëkkoon, muy Pape Asef. Na ko tudd gaaraasu Mbuur bi, sa xel dina dem ci jëmm jooju. Ñu koy rendre hommage, yal na Yàlla yërëm ko te xare ko ca aljana yu kawe ya. Yàlla mën na ko, am na ko, yal na ko Yàlla def. Mu mel ni jëmm ji la doon nuyu sànq, sa soppe la, di sa xarit ba yamalewul ak dara, muy Seydina Alioune Ndiaye, le mara du peuple, ñu gën koo xam ci Messi.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ndeysaan.
Sang ba ca Madina, lay lay la la, sang ba ca Madina, ana soppey Seydina Muhammad, jóg leen taxaw, ana soppey Seydina Muhammad asraful axlaaq wal ajami
Ndeysaan.
Kenn masu ko gis moom yonent bi dafa toog di waxtaan ak Aliyu, booba tisbaar paase na. Dafa toog ak di waxtaan ak Seydina Aliyu, boobe tisbaar paase na. Ba mu yàgg njol Màkka ne gam gam gam, jant baa ngay dem, njol Màkka ngay nalaw. Nabi di nalaw ba takkusaan bëgg baa ni Aliyu asalayta, ndax julli nga takkusaan? Mu ne ko déedéet. Lu tax julli woo? Mu naan ko bëgguma yàq say nalaw. Njol Makka ca mbaax ga mu tàllal Yàlla boromam, allahumma innahu kaana fi taatika wa fi taati rasulun fardun alayhi sams. Yàlla sama borom, ñaan naa la delloo sil jant bi takkusaan aleen ci ndigal la nekkoon. Yàlla xajaat jant ba mu dem takkusaan Aliyu julli. Ku sopp Rasulillaah jógal taxaw màggal ko. Jant ba mu dem takkusaan jógal taxaw màggal loolu. Jógal taxaw teral May gi la Yàlla may du ko may. Ku bëgg Seydul Kawnayni wa Seydul Saqalayni wa maraqayni min xurmani jami Yàlla Mamadu. Ku sopp Rasulallah bul jóg jógal taxaw ca kaw jaari ñu magal Mustafa. Gën di mbindeef yaa jaay. May gi la Yàlla may dootu ko may. Dar bi la Yàlla jox dootu ko jox. Martaba yi la Yàlla jox dootu ko jox.
Tuubaa ne salaatu sitta bi naqti sitta. At mi juróom benn weer yi dama koy tagg yonent bi, juróom benn weer yi ci des dama koy julli ci moom. At moomu jàll ma duggaat meneen at, juróom benn weer yi ma taggaat ko, juróom benn weer yi ma julli ko ci moom. Ba tabaarakallaahu, loolu du mbiru caaxaan. Kon nag képp ko ànd ak man ci way wi, jàppal ni yonent bi nee na ku ma way xaaju way warlu naa la àjjana. Kon na ci ñëpp àndandoo ñu bàkk. Waaye dégguma leen.
Nabil Mustafa xayrul anbiya. Ku gën a forne Yàlla nga gis yonent bi, wax leen Mustafa xayrul anbiya. Awu leen murid ñu magal Rasulullah neele xayrul anbiya. Nabil Mustafa neele xayrul anbiya. Sama waaji du ñiin te duñu moom sunu waaji te duñu moom giru gir ñaa ngay xayrul anbiya. Sama waaji du ñiin te duñu moom sunu waaji du ñiin te duñu moom giru gir ñaa. Rumtu salaata wa salaam yati Yàlla Muhammad min maliki salaam. Rumtu salaata wa salaam sayyidina Muhammad min maliki mulki salaam. Alayka ya da'i salaam. Xus bi yadi ya sayyidi. Ya man la shahadata منا يا من له براءة.
Wàññi bu mu yuuxu.
يا من له سيادة يا من له براءة. يا من له شهادة واجة مدينة. يا من براءة. يا من له الحسنات مصحح للحسنات. خذ بيدي يا سيدي يا ماحي محمد يا كافي يا محمد يا ماحي يا محمد يا كافي يا محمد يا شافي يا محمد رسول الله. Ku sopp Yonent bi jógal taxaw ñu màggal ngeen gi mbindeef sangi ba ci Madina joojaay Muhammadu Rasulallah. Ku ko bëgg dem àjjana, ku ko sopp dem àjjana, ku ko tantal dem àjjana. Fii ci ginnaaw raay tey.
Bu dee am na keneen ku ma gën a bëgg Mustafa, jógal taxaw naan maa ngi nii.
Dada sama soppe.
Sang ba ca Madina joojawaay xayrul anbiya, ñëpp a ko way, ñëpp a ko kañ, ñëpp a ko diine. Moo tax diggal Alaaji Maalik ba jëriñ dara maan aram loo ko ba jaam mbañ pendaak baata pendaak bëgguma pendaak xaña ba ko ñor bàyyi Sëriñ Babacar Si Ndar.
Ba pare après nga yokk.
Seexul Xadiim bàyyi fa la mu sak bés rek Abdullah dëkk Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, bàyyi soxna Mismatu Mbàkke maami Seex Mbàkke Gaynde Fatma. Ku sopp Sëriñ Tuuba ne li ñu wagal Xaadimul Xadiim. Sëriñ Seex Isaa Jeen borom ñeen nekk la gën. Sëriñ Seex Babacar Teraan Njaay, Sëriñ Mamar Maane, Sëriñ Ali Juuf Lambaay ñi ne ko daane. Sëriñ Seex Mor Lo borom Dagana, Sëriñ Seex Mor Lo borom Dagana, ba muy gisee Bamba booba sori na. Sëriñ Maam Seex Ibrahima Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Ahmadu Faal Seer Njaay, biram jebbe jàngaay go dëgg bàyyi la la faale dabay Maam Sey Njaay lamp baabul muridiin ma déggen Demba, baayu Asan Faal, baayu Gunda Faal, baayu Abdou Sakor Faal, maami Cheikh Fall, baayu góor ñi, maami Serigne Modou Amin Ka Fall ndar ndar bi. Cheikhul Khadim kii moo jaaxalan tubaab bi ñu yóbbu ko Ndakaaru. Boo xalamee ñaari guddi Ndakaaru, xoolax mbër ma wax nga dal di waaru. Yoonu àjjana,
Wàññi ko bi, wàññi ko bi.
yoonu àjjana, yoonu àjjana, baayu Sëriñ Fallu Galas baayu mbeen buntu àjjana Cheikh Bamba nga samp ko Ndakaaru, wax leen Masaalikul Jinaan. Sëriñ Tuuba,
Dégguma leen.
Sëriñ Tuuba,
Waa ana murid yi xanaa nekkuñu.
Sëriñ Tuuba,
Waaye na riir waay.
Sëriñ Tuuba fi laylatil jumaa Bamba bés booba metti na ni ba lëndëm nga dar na loole borom Masaalikul Jinaan. Fi laylatil jumaa bés booba metti na ni ba lëndëm nga tar na loole borom Masaalikul Jinaan ñu boole ko jëmam ja ba max ko ca biir néeg ba ràbb ya jam tànk ya borom Masaalikul Jinaan. Tiitul bëtam raful, neewul fi ma nekk fu mu doon, kooku mooy bàyyi Sëriñ Saaliw. Tiitul bëtam raful, neewul fi ma nekk fu mu doon,
Ay waay.
kooku mooy bàyyi Sëriñ Saaliw.
Tëjal timbre yi, tëjal ma timbre yi rek nga yokk rajo bi.
Tiitul bëtam raful, neewul Sëriñ Saaliw Baqara ak Ali Imran la fa jàng, sooga def ñaan saxal fa jàng Qur'aan borom Masaalikul Jinaan.
Tëjal treble yi waaye nga yokkal ma rajo bi.
Maa nga Tuuba Cheikh Ibrahima Tuuba siyaare Tuuba ay wàññi bàkkaar.
Du Yàlla di jàng xasida. Ku nara dem mu naan la toogal fii bul dem, ndax sama waa ji sàkku léegi mu ñëw toogal. Modou Mbaye ba ñu jullee timis ma yegsi, yàkkamti lool bëgg a dem, ndax booba maa nga jëm bani waaw. Am ñu yor rajo bi di waxtaan te wa bàyyi moo doo dem ba ca rajo ba wàññi ko ba mu sës. Ñu naan ko Moodu yokkal rajo bi, mu naan bàyyi leen, ndax sama waa ji dafa yàkkamte waaw. Bi jàngi tase waaw, muy bëgg a dem mu tee sama loxo bi Moodu Mbaay. Ma ne ko Moodu bàyyil dama yàkkamti, mu naan dama bëgg a ànd ak yow ba Mbaling. Ma ne ko fan yi sa bët yi dafay metti waaw, kon nag toogal ba gën na feex Moodu Mbaay. Mu ne ma kon nag xamal ne sama xol nga ca jàng yaa, te sama xel mi du jóg ci yow saabibo. Ndeke booba mu ngay tàggoo waaw, waxtu fajar jàpp 11 heures ñu woo ma waaw, ne ma sawaaja dem na. Moo tax du ma mën a jooyoo, ndax xam naa ni ci Yàlla la jóge woon. Ki jarati mooy ki jeexal ndawam ci seytaane, waaye xandoor bu demee ci waar wàcc na Moodu Mbaay. Wat naa ni li mujj ci sa làmmiñ.
Ah, jërë ngeen jëf.
Samay njaboot lañ. La nga waxoon def nga ko. Am na loo xam ni Pape Samb moo ciy ñëw, waaye am na loo xam ni seex na mënta ñàkk. Na wa aatul buyuuta min abwaabiha. Man bu ma xamee ñii, Yàlla la ak jëmm jële toog, muy Sëriñ Moustapha Lo, di sëtu Sëriñ Modou Lo Dagana, baayam baay am di Lo lam ko sattoon ci yoon woowu la aw.
Gaydel xuja kumba
Man nit organiser say jàng, ma ñëw di la tàppel ay carte ak di la yóbbu, di la yóbbu ci ay mbootaay, musuma koo def. Waaye yéen a tànt ci weeru koor, lu waay wax rek nay leer. Mbootaayu sopp sa jëkkër, yéen a tànt weeru koor. Moom mii ni ma foo manti nekk, daggal say soxla nga ñëw, ma yónni la ci mbootaayu sopp sa jëkkër. Ma ñëw, ma toog, tànt bi xaw a wéet, ma tagg fi yonent bi. Ca déwén sa ngeen ñëw seet si ma. Ñëw ni ma ren danoo bëgg Seex Saadul Abi jàngal ñu. Ma ne leen lool dina yomb. Woowuma ko de, jëmm jëlee laa woo, muy daam mu Seexul Xadim, daam mu Seex Ibrahima Fall.
Man na ci moom lu ne de.
Xam nga nit malaaka bu nekk moom am na ku ko Yàlla booleel.
May na ko ci biiram.
Waaye daam dama ne ko kii rek ñëwal.
Man na ci moom lu ne.
Lépp ci ndoddam loolu laa ko tegoon. Waaye it seex na xeebaloonu bis bi. Yal na Yàlla guddal sa fan. Man ci Sëriñ Moustapha Lo male laay wax, di sëtu Sëriñ Modou Lo Dagana. Bëggul ma koy wax na moom nii la mel, moom loo wax sëgg na. Sëriñ Moustapha, yal na Yàlla guddal sa fan. Yow yaa ma boole woon ak ñii suba ngoon, guddeeg bëccëg, man la ak ñoom, di réunion ak ñoom, di def lu ne. Kon bu ko defee, Alaaji Pape Samb, bala ngaa ñëw taxaw rek wax ci marine yeeg ñoom Marisa, moom it xeebul bis bi. Alaaji Modou Gueye, yal na Yàlla guddal seen fan. Cheikh Oustaz Diagne, moom it bisam bi li Seex na wax rek moo ci ne, ngeen bàyyi ko xel. Nuróole yi ku ko summi rek nanga ko lemaat ba mu jekk, dugal ko ci sa bataan, te xam ne jëmm ji def ngeen woo ngeen ko nu ne pour mu ñëw ci bis bi. Waaye léeg-léeg nag nga ne le màkka yeeg yooyu mooy tax.
Kon bu ko defee Pape, nga may ma une minute rek na mbootaay sopp sa jëkkër. Balaa loolu Cheikh Moustapha Lo sët sëñ Modou Lo Dagana moo leen jox lii. Dégg ngeen, xeeb na ko lool. Mbootaay bi benn siège lañ am muy fii chaque samedi ak àllarba lépp bu ñuy nat fii la ñuy nekk. Pape Asef daawul wax kenn noppil, yaayam ji mos sa wax kenn noppil. Kon nag lii lañ defar di ko teg ci loxol Alaaji Modou Gueye mu baax mii, monsieur le maire, mu joxol ñu ko soxna Mariama Asef. Anam ah yaay Mariama jógal.
Mooy borom feeri.
Pape nga dimbali ma rek, après yow ma jox la.
Monsieur le maire yaa ngi koy jox kado boo xam ni di taaw taaw góor goo xam ni ràññee nañ ko ci def lu baax, wax lu baax, fekkee lu baax.
Ñu teppi ko rek. Bii moom Al Amin service moo ko defar. Al Amin Diom, yal na Yàlla taxawu la. Ak kado boobu waa sopp sa jëkkër ñoo ko rendre hommage Pape Asef.
Monsieur le maire ngay jox kado koo xam ni bàyyi lu ne liggéey na ko ci réew mi.
Yal na Yàlla yërëm ko te xare ko ca aljana yi kawe.
Kado bi ngay joxe xàmmee nga jëmm ji, monsieur le maire.
Waaw, kado baa ngi noonu. Pape na jóg. Ay def leen nii sopp sa jëkkër. Soxna Mariama ñëwal, monsieur le maire jox la ko.
Laay lay la. Monsieur le maire, kado bi ngay jox xam nga jëmm ji, waaye doom ji koy wuyu nag di ko nangu xam na kan mooy baayam ci ngor, ci diine, ci fulla, waaye ci fayda.
Cey, yal na ko Yàlla yërëm. Ñoo yëkkatiwaat lii di ko teg ci loxol jëmm ju tedd ji càndum. Yal na Yàlla guddal sa fan. Lii ngay jug rek ñëw joxal ñu ko, baal ñu nag jug bi, ñëw joxal ñu ko bébé Asef di rak ci Pape Asef, nga xam ni déggaloon ko lool.
Nga jug rek càmm
Ndeysaan, mu ngi doom ji la yónni. Ay lii rëy na càndum, nga joxal ñu ko ko rek. Coco, yal na Yàlla guddal sa fan.
moom la waa këram bi tuddee doyen.
Doom la.
Billahi mooy doyen mag ñi, di doyen xale yi, borom xel mu rafet.
Cey cey
Waa garab gépp la jox cër. Yow xamoon nga ni bis bii jomb la.
garaas yaa Oustaz Diagne moom dama leen di bàyyi ak Cheikh Sadul Abi ne Oustaz mi am na ñu nekk ci mbootaay bi ñu bari.
Xel mu rafet, am jom, am fulla wala yaat te bëgg sa bopp.
Pape Kay ñu nekk ci mbootaay bi Cheikh Sadul Abi ñii naanoon Oustaz mi moo xar sunu dënn nii def ci Alxuraan bari na. Heure mu ñëwee réunion dañ koy wax Pape man dama mënta wax ci mbooloo te ne woon naa la boo ñëwee man amatuma fa parole. Ifi kii ngeen gis nii publicité bi ngeen di gis moom moo ko def, waaye publicité bi nag moom daa tolloon am fu mu tolloon ba fa jaawale bisi. Loolu la Yàlla dogal, soxnaam moo doon mucc, mucc na ci jàmm ak salaam. Keroog la nga def ñun ñëpp nga ko defal Cheikh Sadul Abi.
Tey ko neex,
Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
tey ko
Na sa soxna nekk en état dafa métti, man mii dal na ma, man ma nekk fële ca Gandigaal, soxna si war a am doom.
Kado bi ñu ngi koy fas yéenee jox ki nga xamante ni moo jàpp ci bis yi, jàppale leen biir, jàppale leen biti, te dara taxul lu dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy Alaaji Pape Diop sopp na bi mële sol waaxam di waaxu rek. Dañoo bëgg nag nga ñëw fii, ñëw jël kado bi. Nee na ñu ngi lay sant bu baax, sonn na ci bis bi lool.
fu ne daje naa ko.
Tabaarakallaahu, man mii heure bu ne la ma doon woo, tabaarakallaahu, ngir lu jëmmal bis bi di ko defee Dame Seck mële. Tabaarakallaahu, kon Pape da ngay sol sa waax boobu, da ngay waaxu ñëw nii rek jël kado bi. Moom sama boy la moo tax.
Booyee nga borom mag. Woo daam sek, woo daam sek ñu jox ko kado.
Ayca foto leen. Alaaji Dame Seck, ñu ni nga ñëw jox ko kado bi.
Daam sek ñëwal. Naan nag daam photo ci photo wu. Daam sek
Alaaji Dame mu Rasulullah,
yow sañ nga ci sat bu ni ko kaay jàng mu jug jàng ndax sa geroog sa dal.
dëgg la.
Alaaji daam sek billaay
Seydina Cheikh Alaaji Dame Seck waru Oustaz Diagne.
yaakaaru kuru Seex Isaa Jenn borom jënd xëy mayar Bàyyi Sëriñ Baara ak maami Sëñ Naar Jenn borom jenn ak laga.
Aha kay, jaadu na, jaadu na. Oustaz Diagne mooy wax loolu. Ma ne ko aha kay, jaadu na, jaadu na kay, macha Allah. Auzu billahi mina. Mu joxoon ñu ko Serigne Moustapha Thiandoum, mu nuyu ñu assistance bi yëpp. Tabarakallahu, li anglais di wax fast track laa koy def, du metti du yàgg. Tabarakallahu, dafa tombeek ni rek mënul ñàkk bis bu toll nii bu ko nit ñi defee, ñu sant ñi ci jàpp, gërëm leen. Waaye Alaaji Sadbu, waa ji wéradi ji li ko daloon laay bañ mu dal ma, ndax dañoo woon nit ñi ngir ñu déglu si jàng. Kon lu ñu def lu dul jàng rek fa tabarakallahu da ngay ree ba tas. Waa ji wéradi ji, bàyyam dafa génn àddina, ñu denc ko 5 heures, toog ba minuit kenn reerul. Mu laaj waa lu xew ci kër gi, ñu ne ko sunu baay moo génn àddina. Mu ni léegi dañ dul reer, ñu ne ko noonoo tey togguñu reer. Mu ni deewuñu reeruñu, loolu du am. Waaye ñun tamit ñëw déglu si ay jàng. Ah, tabaarakallaahu, lu ñu war a def mooy jox Alaaji Sadbu ak mag ñu baax ñi fi nekk ñu jàng tagg yonent bi, waxtaanee rasulullahi. Waaye nag dafa di wax naa ko lii, ay chaise la nit ñi toog, ay bâche ñoo ñu tiim, ay nit ñoo wuy si waa sopp sa jëkkër. Kon nag ñooñu dinañ leen sant, gërëm leen. Te wax naa ba tàyyi ni jërëjëf, tubaab naa ko merci, ay baat yu gàtt la, waaye ku jëfut dara doo ko dégg. Ñi may bëgg a lim la ñuy lim rek, waaye sant nañ mboolem kuy dégg rajo bi sax, sant nañ la, gërëm nañu la. Waaye dafa tombeek nag tàgge boo gis dafa am jàppal ma diw. Waa mbootaay gi nee nañu ñi may bëgg a lim sant nañu leen, gërëm nañu leen, ñaanal leen dërëm bu ñu def ci bis bi, tabaarakallaahu, ak coono bu ñu def ci bis bi, wala seen xalaat bu ñu def ci bis bi, yal na Yàlla ful ko, yokk ko ci darajey Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla bu ñu rëcc aussi li nga xamante ni moo tax ñu def ko. Kiñ ci ji ñi ci jiital nag mooy famille parrain bi, muy famille ASEF bi nga xamante ni tabaarakallaahu ñoom ñëpp ñu ngi fi toog, couleur jotaay bi, jëmmal jotaay bi fa tabaarakallaahu. Waaye itam Baara Diagne moom itam sant nañu ko, gërëm nañu ko, moo yore boulangerie bi, tabaarakallaahu, sant nañ ko. Buur nag ñëpp la xam, sant nañu ko, gërëm nañu ko. Pape Malick Anne moom itam, buur réeroo am na foofu, nee nañu yorul boulangerie bi. Pape Malick Anne moom itam sant nañu ko, gërëm nañu ko. Abdou Faye moom itam sant nañu ko, gërëm nañu ko. Soxna Sali sant nañu ko, gërëm nañu ko. Aliou Ndiaye Mara di Messi, le Mara du peuple, moom itam sant nañu ko, gërëm nañu ko. Mara Ba moom itam sant nañ ko, gërëm nañu ko. Waaye ñu ngi sant di gërëm suñu jigéenu bopp, suñu xarit Soxna Marisa bu Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne moom ci groupe Tawala Nabi ci la bokk, ndax ci les amis de Sadbou Samb ci la bokk. Waaye tànqam luwul daray diine, tànqam luwul daray ki nga xamante ne mooy Alaaji Cheikh Sadbou Samb bi. Kon Marie, ñu ngi lay ñaanal tabarakallahu Yàlla guddal sa fan ci barke yonent bi. Cheikh Ndiaye moom itamit ñu ngi koy sant di ko gërëm. Diouf kazalika sant nañu ko, gërëm nañu ko. Pape Birama moom itam sant nañ ko, gërëm nañ ko. Ki ñuy wax Koli ñu ngi koy sant di ko gërëm. Monsieur Ba ak Aïssatou Ba ñoom itam dañ leen di ba ak Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Moustapha Thiandoum bii toog tabarakallahu, di góor Yàlla, di nitu Yàlla, nekk ci koñ bi, yor lamp di nit niital diine, tabarakallahu. Sëriñ bi sant nañu la, gërëm nañu la. Waxoon nañu nag lu ëpp loolu, waaye ñun ñoo mënta wax ci mbooloo lu gudd, ñu xam ni lu ci jub ñu xam ni Yàlla la, lu ci dëng ñu xam ni ci ñun la fa tabarakallahu. Di leen wax ni nañu ñëpp baal àq, baal nañu ñëpp àq, yal na Yàlla boole ñu jéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Cheikh Moustapha daf ma dee léegi ni parrain bi di Pape Asef, tabarakallahu, il faut ñu may ko kemtalaay ci ay minutes mu joxe benn témoignage ci moom, bu ko defee ñu daal di continuer. Kon sëriñ bi, bismillah.
يا ربنا مناه بسر لا إله إلا الله، واغفر له البادي وما أخفاه بسر لا إله إلا الله، بجاه من من رسل اصطفاه بسر لا إله إلا الله، صلى عليه الله ما أتلاه بسر لا إله إلا الله، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla ma nga xam ne Mooy ubbi dënn góoru Yàlla yi, ubbi leen ci sekkere laa ilaha illa Allah. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye ñu ngi nuyu jotaay bi yépp, di njëkkee nuyoo googu ci kii nga xam ne mooy a Cheikh Alhaaj Sadibou Samb. Ñu ngi lay nuyu bu baax, Cheikh Sadibou, di ko xam ni ku baax, ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku am yar ak teggin. Fuñ ko tuddee ci sama kanam, dama leen di wax ni ku am yar te am teggin te bëgg it doomu aadama yépp nag. Kon Samb, Yàlla na nga àggali comme ni ko gars yi waxee. Loo tiit wala nga ragal ko, Yàlla na buy dajeeg moom te du ba du am mukk, incha Allah rabbi, ndax fi nga tegu foofu la. Suñ ci jógee di nuyu monsieur le maire toog, ñu ngi nuyu it a Cheikh Baye Assane, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu sa mbokk mi toog di al imam Diagne, di jërëjëfale suñu jigéen ña nga xam ne ñoo moom bés bi. Bés bi Yàlla na ëpp nii, te bu ngeen ci gënee góorgóorlu dina gën a ëpp nii, ndax tant bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënul ndaw mukk, rawatina nag nga woo ci ku mel ni Cheikh Sadibou Samb. Suñ ci paree it ñu nuyu famille Asef yëpp. Mariam, loolu tax ma toog loola, ndax famille Asef, rawatina ka nga xam ne moom la ñu duppee bés bi, di suñu baay Pape Asef, nekkoon ku baax ba àddina yépp xam mbaaxam. Waaye it ñun personnellement mu nekkoon suñu xarit lool lool sax, ñu xaritoo woon lool. Waaye mu jóge ci suñu yaay di ajaratu mère Anne Marie Sarr, yal na Yàlla wëral ay cëram, guddal fanam, ndax moom moo téye loxo Pape, téye sama loxo, ñu jàppante nii, mu ne ma jàppale naa la ak sama ji. Yal na ko Yàlla xaare aljanna. Diggante googu muy meen Anne Marie Sarr, dañ koy ñaanal Yàlla bu baax, di ñaanal Pape, ndax li may wax famille Asef ñoo gën a xam li may wax. Kii nga toog, kii toog nga xam ne mooy rakku Pape di bébé Asef, xam na li may wax bu baax. Kon bés bi tuddee ngeen ko ki ngeen ko war a tuddee, te li ngeen def lu rafet la. Ma leen di wax ni na doon at bu jot bu ne lii nay am, ndax lu rafet boo ko defee na gën a rafet rek. Bi ñu ñëwee ci man, damaa wax Pape ni xaw ma ku leen ko xelal, waaye xelal na leen lu rafet, ndax kat nit buy dund ci àddina di def lu baax, di ko defal doomu aadama yi, di dimbali doomu aadama yi, bu génnee àddina kenn waru koo fàtte. Donte sax nag Pape du ku ñuy fàtte, waaye kenn mënu waru koo fàtte, rawatina ci bés yu mel nii, rawatina ci ñaan. Loolu man dama ko rafetlu lool, mu tooy sama xol, ndax dafa am lu bari lu tax mu tooy sama xol, ndax ku ma xam-xam ma ak ñoom. Kon ñu ngi ñaan Yàlla bésub tey jii Yàlla na fekk Pape biir aljanna. Bu fekkoon ci benn aljana, Yàlla na yéeg ca Firdaws ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu tàntal. Jataay bi naruma ci woon a jël benn kàddu, Waaye niñ ko tudde Pape moo tax ma jël ci kàddu. Damaa naroon toog déglu Sadibou ba mu tàgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba jeexal, ma daal di jóg dem. Waaye kii da nga xam ne mooy yaayu Pape Asef di mère Anne Marie, Sadibou def maa boole ku ne ci àddina. Xoolal, ku ne ci àddina boole na ma ko moom. Wallahi ku ne ci àddina boole na ak moom. Pape it ku ne ci àddina ku ma xam rek boole na ma ak yow. Te it sant Yàlla musuma boole kenn ba rus am. Loolu mbaaxu sunu borom la. Moo taxoon def maa téye woon. Yaayam mu ngi fii ci biir. Wallahi bu ma doon ñëw fii seede li may wax. Loolu yëpp nag mënuñ ko, dafa fees sama dënn. Ndax dafa bëri lu baax li ñu sëkk. Bëri lool mu boole maag façon nit ku baax ku ne. Waaye heure buñ jàppantee mu ne ma ah Thiandoum man de musuma rus ci yow. Mère Anne Marie noonu. Kon Yàlla na xëppi aljanna. Yàlla na xëppi aljanna. Yàlla nag moo ñu gën a bëgg nit ñu baax ñi. Dem man na métti lool te fekk na borom dem bi mu dem. Wallahi xéewal yi muy daj moo gën fuuf yi mu doon am ci àddina. Yàlla na ci Yàlla boole Pape, boole ci mbooleem jullit boo xam ne génn na àddina ci biir koñ bi ak ci biir dëkk bi ak ci biti dëkk bi yépp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Kuñ jiital da ngay teg lu leer.
Nee na kuñ jiital da ngay teg lu leer. Kon Alaaji Sadbu, sa micro ngoog, bismillah.
Maamu Cheikh na Cheikh Saadu Labe neex a woyal. Woo yonen. Maamu Cheikh na Cheikh Saadu Labe neex a woyal. Géeru géer ñi lay woyantu. Seydina Muhammad mooy imaamil mursaliina xaatimul anbiyaayi. Cheikh na Cheikh Saadu Labi sa turandoo Cheikh na Cheikh Saadu Labi maama ma neex a woyal. Ku sopp Seyduna géeru géer ñi, géeru géer ñi rekk a jara wayantu. Maamu Cheikh na Cheikh Saadu Labi neex a woyal. Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad, Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Seyduna Muhammad Rasulullah neex a kamti kamti. Muhammad bakkal tabala bi benn benn ñu way yonen. Ay ku ñu gën ñu gën la géer. Baayu Fatimata Bintu, baayu Roqaya ak Umu Kalsum ak Xaashim, moom rek doy nañu géer Saad bu Samb. Cheikh na Cheikh Saad Bouh Samb sa géer ga neex a wayal. Mooy yaa seydal kawnayni yaa alamal xudaa, yaa badrati ma fil wujudi alal mada. Mooy yaa xayra xalqillaahi, yaa man fayduhu seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom amal baraaya, moom amal baraaya, amal baraaya muntaxa wal mubtada. Maamu Cheikh Alwali Maane Njaay doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel la neex a wayal. Mooy yaa rahmatan lil aalamiina wa izzahum, yaa gaayatal amaani yaa muntala sada Allah kulli lana
Muhadamo wajame nabi ala kulli lana bi muhadamo wajame.
Jeyli rangono Cheikh Jeyli rangono.
Fu nu dem, fu nu mën a dem, ñun ñi ñoo lay amana Rasulullah. Ki fi gën a bëgg Rasulullah Mustafa. Nabina, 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 nabina. Duma dañ di la way Seydina Muhammad xayrul anbiya. Ko jaral bul doon jugal taxaw ca kaw Mustafa. Alaaji Mustafa Mustafa. Way wi, way wi yaa ko Seydina Muhammad Mustafa. Ko jaral bul doon jógal taxaw ca kaw magal Yonent bi Mustafa. Ku bëgg daraja jàppal ci Rasulallah Kaabul Xasan wal Busayr. Ku bëgg daraja jàppal ci Rasulallah Kaabul Xasan wal Busayr.